Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Asalaamaaleykum amee fidèle internaute, comme ni ñu koy defee nag, tey ñu ngi fi nga xamante ni moo di Zac Mbao. Zac Mbao nag, tey bi ñu fi ñëwee, li ko waral nag moo di li nga xamante ni moo di Octobre rose. Octobre rose nag, buñ ko waxee, xel yi dafay daal di dem ci li nga xamante ni moo di jigéen, waaye it ci li nga xam ne moo di cancer du sein, waaye it cancer du col de l'utérus bi nga xam ne mën nañu wax ni jamono ji sonal na lool ñi nga xam ne ñoo di jigéen ñi. Ñu ngi toog ak nag ki nga xamante ni moo di docteur Diop bu clinique Khadija. Moom nag mu daal di am ay jéego yu am solo ak taxawaay bu am solo ci journée bi nga xamante ni moom la ñu nekk tey, mooy journée du 3 octobre. Dañ koy bàyyi mu daal di nuyu internet yi, su ko defee ñu daal di xuus ak moom ci waxtaan bi. Docteur, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal.
Di nuyu internet yi ñuy seetaan yëpp, di leen dalal ci suñu journée biñ fi organiser tey, muy Octobre rose bi nga xam ne Pastef Mbao ñoo ko organiser, ànd ceeg la Vision de Mbao, muy association boo xamante ne vraiment seen liggéey ak seen taxawaay rafetlu nañ ko ci biir communauté bi. Donc ñu ñëwoon fi tey doon def Octobre rose, ñu def activité bi ñaari pôle, mooy ci poste de santé bi ak fii nga xam ne mooy clinique Khadija bu Zac Mbao. Donc tey activité bi niñ ko bëgg a tëralee mooy que jigéen ñi ñëpp dañuy jublu ci poste de santé bi. Ku ci war a consulter, ñu consulter la gratuitement, defal la dépistage cancer du col, defal la dépistage cancer du sein. Bu fekkante ne gis nañ ci lépp loo xam ne suspect na ci sage-femme ya fa nekk, am na ñetti gynécologue yu nekk fii clinique Khadija di leen di teeru ak colposcopie ak matériel bu ñuy fajee bu fekkente ne am na ay maanaam col bi suspect na, wane ne xëy na jàngoro ba mu ngi ciy débuté, am appareil bu ñuy utiliser pour lakk ko, pour rey cancer bi, pour du law. Donc loolu lañ fi, dispositif boobu lañ fi teg ci clinique Khadija. Donc sage-femme yi, lu ñu suspecté fële rek, référé ko fii, ñu jël leen en charge. En même temps aussi, war nañ fi def dimanche le 6 journée de consultation gratuite, toujours pour accompagner Pastef commune de Pastef Zac Mbao, cellule bi nekk Zac Mbao ak Vision de Mbao. Ñu accompagner leen, ibbi leen suñuy buntu, déployer suñu personnel yëpp aussi pour accompagner leen, ñu organiser fa consultation médicale gratuite. Ñuy am spécialité yu yëpp nag bu soobee Yàlla. Bu ko defee, ku ñëw rek bu fajoo, garab yu disponible ñu dispenser la ko, lu fi disponible tamit ñu xool nu ñu lay accompagner ba nga am ci saafara, incha Allah.
Alors mu nekk lu am solo, mën nañu ne daal di ngay développer point yi nga xam ne moo ci gën a am solo. Leneen li ñuy ñëw rek mooy tey dinañ la laaj tey, bu ñu toogee ak médecin bu mel ne yow, ak ni nga xamante ne noonu la cancer mel ci Sénégal jamono ji, jigéen ñi di ko jàng, di jànkonteeg doomu jàngoro ji, di ci am ay jafe-jafe bu baax a baax. Tey dinañ la laaj nan la jigéen ñi mën a def ba mën a prévenir li nga xamante ni moo di doomu jàngoro bii di cancer.
Waaw, doomu jàngoro cancer ci jigéen nag, li ci gën a bëri cancer du col de l'utérus lañ ciy tudd ak cancer du sein. Te daanaka boo xoolee Octobre rose bu amee sax, nit ñi foofu la ñuy gën a def accent pour sensibiliser jigéen ñi ñu moytu lépp loo xam ne war na leen ko mën a indi, mais aussi ñu jël seen matuwaay ba nga xam ne lépp luy jëm ci seen wergu yaram ñu koy teel a saytu pour du jëm kanam. Donc boo xoolee ñaari cancer yooyu noonu, dafa am ay facteurs yoo xam ne moom la ñuy woowee facteur de risque yu leen di joxe. Du jar ñuy développer lépp, waaye hygiène de vie bu jaar yoon aussi, bu fekkente ne taga na tembe, dina faciliter nit ki am cancer. Bu fekkee facteurs environnementaux yi tamit, maanaam fi nga dëkk, cetaay beeg yenn toxines yi fay yi nekk ci ngelaw beeg yooyu noonu, am njeexital ci wàllum cancer dans le cadre général.
Li nga xam ne moo jëm ci cancer du sein nag, le plus souvent kii moo koy joxe, dafa am loo xamante ne dañ koy donn, mooy ay gènes yoo xam ne dañ koy donnante. Boo xoolee ci yenn famille yi, ku kenn ku amee cancer rek, dañuy gën a gëstu pour xool ndax ñeneen ñi ci biir famille bi duñ ko am, te aussi ñuy accentuer suivi ci ñoom. Bu dee cancer du col nag, li ko gën di joxe, benn doomu jàngoro la bu ñuy wooyee human papillomavirus. Yàlla dogal na tey Sénégal léegi ñu ngi koy commencer vacciner à bas âge, mu bokk ci programme élargi de vaccination. Xëy na dans les années à venir loolu dina dem ba wàññeeku, mais human papillomavirus boobu di ko joxe, daanaka law na fépp, te góor ñi ñoo koy gën a am, mais du leen daaneel, du leen feebar. Bu ko defee dañ koy wàlli jigéen ñi, jigéen ñi nag ñooy xel di développer feebar bi. Am na yeneen facteur nag, mais yooyu daal ñoo ci gën a fës ci joxe cancer. Donc pour éviter nag nit ki développer lu mel noonu, cancer lawam le plus souvent dafay gaaw. Donc day baax nit ki, jigéen bi, mu yëg dara ak mu ñàkk yëg dara, muy dem kër docteur ñu koy xool, mu dem gis sage-femme wala gynécologue, defal ko palpation du sein. Bu fekkee gis na lu suspect, mu demandel ko mammographie. Bu fekkee ne koo xam ne mësagul nàmpal, ñu defal ko échographie pour xool ndax gisuñ ci lenn loo xam ne suspect na. Bu fekkee am na lu suspect, ñu teel a jël matuwaay, teel ko traité ba nga xam ne du ko sonal, ndax mun na wér bu fekkee début bi la. Bu dee cancer du col, même chose, ngay faral di def frottis. Ah, boo demee ci sage-femme wala gynécologue, mu bindal la frottis. Bu fekkee am na ay cellules yu suspectes, am na appareil bi ñu yor comme bi ñu leen wax sànq, colposcopie, mun nañ ko xool ba xam fi mu toll. Bu fekkee dafa law trop, ñu xool nu ñuy def, soit dañuy dindi foofu rek, wala dañ koy lakk rek, wa ilaa day nécessité ñu opérer butit njurekaa bi yëpp, dindi ko, nga xam ne dootul law, dootul dem fenn. Wa ilaa bu demee ba jéggi dayo aussi, am na yeneen forme traitement comme ay radiothérapie, ay chimiothérapie ak ñoomin seen yoo xam ne ci faj bi lay bokk. Mais daal li ci gën a am solo ci prévention bi mooy ñaar yooyu. Ku jigéen ki nay faral di def autopalpation des seins, bu gisee donj bu ko ci jaaxal wala leneen lu ko ci jaaxal ci weenam, mu gaaw a dem kër docteur. Ba pare di faral au moins chaque année wala chaque 2 ans ngay dem kër docteur, ñu saytu sa ween yi ba xam ndax am na jafe-jafe bu ci nekk lu jar ñu suivre ko de façon plus rapprochée. Bu dee cancer du sein bi, ngay faral di def dem consultation, ñu xoolal la sa col bi, bu amee lu suspect ñu lay defal frottis. Au début mun nañ ko def tey, après ñu répété ko 6 mois, après un an, après chaque 2 ans ngay xel di def frottis pour ñu koy gën a saytu ba xam ndax col bi am na lu ci suspect wala lu ci suspect wul. Bés bu amee lu ci suspect rek, buñ ko teelee faj du la sonal. Bu fekkente nag da nga toog ay lu ëpp 3 ans ba 5 ans demoo hôpital, bu xasee développé wu ci 6 mois, en l'espace de 6 mois rek mun na law law boo xamante ne pour ñu rattraper ko, pour fajaat ko, day jafe lool lool lool. Donc ñuy ñaax jigéen ñi surtout ñuy gën a farlu ci prévention bi, parce que loolu mooy aider nit ñi ci fajum cancer, parce que fajum cancer moom law bi dafa gaaw. Donc boo ko teelul artu rek, boo yegsee fii ak 6 mois di nga fekk mu romb weesu foo xam ne war nañ ko mën a faj.
Alors kon yaakaar naa point yi nga xam ne développé nga ko am na solo. Ci leneen li ñuy ñëw rek tëjee ko mooy tey naka nga gisee li nga xamante ne mooy initiative bi nga xam ne GIE La Vision de Zac Mbao daal dinañ koy def, ànd seeg cellule bu Pastef bu Zac Mbao, ñu daal di def li nga xam ne moo di ay journée yu bëri, jël quatre journées yoo xam ne dañ ko jël ci biir mois d' octobre bi, di ci amal ay consultation gratuite, di ci amal li nga xam ne mooy ay don de sang ak li nga xam ne aussi moom nga doon développé léegi, muy dépistage cancer col de l'utérus ak cancer du sein.
Xanaa di ko rafetlu, muy ay actes yu noble, ay actes citoyens. Xam nga ñun ñi bokk Pastef, li ñuy faral di woote mooy don de soi pour la patrie. Bu ci amee GIE bu mel noonu, muy La Vision de Mbao, bu ñëw accompagner cette vision là, du ñu def lu dul rafetlu ko ci benn fànn. Beneen fànn bi mooy ñun ay fajkat lañ, donc lépp loo xam ne dafa jëm ci wérgu yaram, ñun ñoo ci war a jiitu balaa keneen di ci topp. Donc ils sont en train de nous rendre un très grand service, di def ay journée octobre rose wala ñuy sensibiliser jigéen ñi, di leen jàppale ci ñu faj seen wérgu yaram. Donc c'est vraiment un acte boo xam ne c'est à saluer. Ñuy inviter toute la population ñuy copier ci genre initiative yi, di ko gën a lawal. Waaw, donc loolu daal lañ ci doon am luñ ciy wax, di ko rafetlu vraiment.
D'accord, kon ñu ngi lay remercier bu baax, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Donc maa ngi leen di gërëm, di leen sant yéen ñëpp, di rafetlu.
Taxawaay bi ngeen fi am, liggéey bi ni ngeen koy encadrer, vraiment rafet na. Donc di leen féliciter, di leen encourager à ce que vous continuez sur la même lancée. Jërëjëf.
Merci beaucoup, docteur. Ñu ngi toog ak ki nga xamante ne aussi moo di madame Diaw. Madame Diaw nag di chef fi nga xamante ni moo di hôpital bu Zac Mbao, di poste de santé Zac Mbao, waaye aussi moo fi teewal ki nga xamante ni moo di ministre de la Santé, ndax ku ne xam ne ni journée bu toll nii dafa am solo ba ñi nga xamante ni ñoo di ministre de la Santé aussi, ñoom dañuy daal di dugal seen loxo ci mbir mu ni mel, ndax nag ñoom ñoo fi toogal li nga xamante ne moo di wàllum wér-gu-yaram. Madame Diaw, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Man maa ngi tudd madame Nafissatou Kébé Diaw, di maîtresse sage-femme, chef de poste fii ci CAPEX Zac Mbao, waaw.
D'accord. Alors tey ngeen muy journée bu am solo boo xam ne ñi nga xamante ne ñoo di GIE La Vision de Zac Mbao ak ñi nga xamante ne ñoo di cellule PASTEF bu Zac Mbao ñoo ko daal di organiser, daal di ciy ànd ak yéen, muy journée boo xamante ne aussi journée bu am solo la. Tey lan nga ñu mën a wax ci journée bi ak naka ngeen ko dundee subaak léegi?
Waaw, ñuy commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, di gërëm ak sant nag, ndaxte defe naa ne ku ne octobre, octobre rose rek xalaat jigéen ñi. Waaw, kon nag bu population bi jógee yeewul seen bopp ne tey dañuy organiser journée octobre rose, loolu day fekk day nekk loo xam ne si ñun dañuy neex te dañ leen ciy accompagner, parce que loo xam ne ñun luñ la waroon la, ñoom ñu jiituñu ci. Kon nag defe naa ne buñ lëkkaloo dana nekk loo xam ne si dana mën a xeex feebar bi, ndaxte bu ne ku ne octobre rose rek xalaat cancer du col de l'utérus ak cancer du sein, te ku ne xam na ne mi ngi lëmbee réew mi. Tey jii boo demee hôpital, jigéen ñi tey peut-être mën nañ ne chaque une minute am na benn femme boo xam ne mi ngi décédé ci cancer, te li ko waral lépp mooy ñàkk a dépisté wu, ñàkk a xool suñu yaram, parce que cancer du col de l'utérus moom foo ko gis rek fekk na nit nekk na ci nit ki xëy na lu mat 20 ans, te dañ ko teel to saytu, moo waral tey mu dem def cancer. Mais buñ ko teelee saytu, mooy comme lii ñuy def nii, te gis naa ne léegi Sénégal nit ñi xaw nañ ci yeewu, ba tax na octobre fu mu jotee rek ku ne yaa ngi xalaat sa bopp ne naa dem defi dépistage, parce que dépistage bi ça nous permettra au moins nga mën a gis nit ki colom, parce que bu njëkk les cancers passaient à travers nos mains sans qu'on ñu xool leen, parce que dañ daan ñëw def le toucher ñu dem, alors que il faut une vision boo xam ne xool biir col bi, def benn petite analyse boo xam ne da nga ko fay def pour mën a xool col boobu lan la lay wan, parce que col boobu tey boo defee dépistage bi tey dana am benn lésion boo xam ne si c'est une lésion précancéreuse dañ ko tuddee. Lésion précancéreuse boobu moom boo ko gisee mën nga ko teel a saytu, parce que lésion boobu tey boo ko traité wul fii ak 20 ans nit ki mën na jur, mën na développer cancer. Donc cancer du col nekk na loo xam ne si mën nañ ko faj ci kaw ñu teel a jóg. Donc les dépistages yi ñuy def nekk na loo xam ne si lu c'est la prévention, te prévention defe naa ne mooy lépp, parce que prévention bu amee rek tey feebar maladie bi kenn du fa egg. Donc bu ñu defee le dépistage bi, bu ñu ko gënee def ko ci routine, parce que léegi dem nañ ba ci consultation yi sax dañ ko ciy dugal pour bëgg nit ñi di gën a jege si, di ñu gën a xool les cancers. Te bi luñ ci gis rek léegi am nañ l'appareil bi nga xam ne si mën nañu jàppale pour ñu def colposcopie bi. Bu ñu defee colposcopie ba pare, am nañ appareil thermoablation bu ñu naan thermoablation. Bu ko defee quand lésion boobu dafay fay. Bu ko defee nit kooku fii ak 20 ans bu ñu ko xool woon dana jur cancer, alors que bi ñu ko xoolee defal nañ ko thermoablation, kii boobu yam na foofu, mënatu la def cancer. Donc lii kon dafa nekk loo xam ne si c'est pour la population, dafa nekk loo xam ne jigéen bu ne dafa war a def tous les 2 ans nga def ko au moins xool sa col. Boo xoolee col bi amul benn jafe-jafe, nga doxi sa soxla. Muy ween bi, ween bi tey jii ku ne mën nga def sa bopp sa autopalpation. Autopalpation mooy weer bu nekk boo gisee sa fóot ba pare war ngaa mën a taxaw ci seetu, saytu sa ween, saytu sa bopp yow balaa ngay dem fenn sax, xool sa ween ba xam doo.
Loolu naka lañ koy defee exactement?
L'autopalpation mooy da ngay taxaw yow bis chaque fois boo gisee sa fóot ba pare rek war ngaa mën a taxaw ci seetu bi, jàkkaarloog seetu bi, xool sa ween, xool ndax ëppante wuñ, xool ndax amul benn jafe-jafe loo xam ne si gis nga ko ci benn phénomène de peau d'orange wala dara loo xam ne si rek mi ngi lay wan dara. Bu la ko wanee nga daw gaaw hôpital. Boo paree nga jël sa loxo, yëkkati sa loxo càmmoñ par exemple, teg ci kaw bopp bi, jël loxo ndeyjoor bi wër ween bi, lam ba xam gisoo ci benn donj boo xam ne daj nga ko ci. Bu dee am na lenn loo ci daj rek, dawal gaaw hôpital. Boo paree bës lu génn dëtt mbaa deret lu ci seetlu rek, dawal hôpital, parce que lépp loo gis rek mën na faju. Lu bon mooy ñàkk koo teel a gis, mais luñ teel a gis rek, parce que nit ñaa ngi fiy dund cancer du sein, ñu traité leen mu deñ. Des fois dem nañ ba ablation dindi ween bi, mais terewul l'essentiel moo ko ne na terrain, parce que cancer tey li ci bon mooy bu xasee ba dugg ci nit, buñ ko teel te day dem ba day généraliser, te bu demee ba généraliser moom maar day taal, kenn mënatu la faj lool. Te alors que boo ko teelee gis, xëy na mën ngeen dindi ween ba, wala xëy na bu dee buttu njurkaay mën nañ ko dindi, wala mën nañ ko def thermoablation balaa ñuy egg foofu yëpp sax mu faju. Lépp nag pour mu bañ a egg si foofu yëpp tamit, y a le vaccin contre le HPV. Vaccin boobu ñuy ñaax nit ñi, parce que au début les gens étaient un peu réticents par rapport ak vaccin boobu.
Te vaccin bi du leen lu la prévention du cancer du col. Vaccin boobu, c'est les enfants de 9 à 14 ans, les jeunes filles de 9 à 14 ans. Le vaccin est gratuit et ça fait partie maintenant du PEV. PEV mooy le programme élargi de vaccination. Ça s'arrêtait à 15 mois. Maintenant dañ ci dugal léegi, introduire le vaccin contre le cancer bi nga xam ne si xale yi 9 ans ba 14 ans lañ koy defal. Loolu c'est gratuit dans poste de santé yëpp, foo dem am na fa, c'est gratuit. Nit ñi nag xëy na xaw guñ cee yeewu, foog ne vaccin yi am na, rumeur yi bari na, mais lépp li ñuy def rek du tey jii ñun ñi faj tax a jóg. Def naa duñ teg suñu bopp beneen keneen, duñ ko teg feebar, ndax suñu doom la njëkk a ñàkk balaa ñu ñàkk keneen. Kon nag mu nekk loo xam ne si buñ ñun ñëpp ñàkkoon xale yi tey jii, bu leen fexoon ba ñàkk leen, xëy na fii ak 20 ans cancer du col de l'utérus moom dana fi jeex. Waaw, dana fi jeex, parce que ñun ñii xëy na ñun commencé nañ sëy ba pare, suñu wàllu wéy na. Liñ mën a def rek mooy dépistage yi ak frottis yi rek lañ mën a def. Mais xale yi nga xam ne si mosaguñoo sëy, mën nañ leen a prévenir. Prévention boobu rek tey ñu def seen vaccin, deux doses rek la. Tey ji boo demoon ci pharmacie bi tey di ko jënd, mën nañ la jaay vaccin bu ne 22 000. Ñu dikk def ko gratuit. Gratuité boobu, c'est pas, c'est de l'argent. L'État a payé de l'argent pour mettre les vaccins. Kon nag nit ñi buñ ne ñàkk yi dafa bari, ñàkk yi dafa gratuit, gratuit wul ci ñu, ndax Sénégal ay milliards la ci def pour vaccin bi dugg Sénégal. Kon nag bu nit ki nag dañ naan bu for yombee sëgg jafe, xëy na nit ñi nag lim leen yomba tax ñu ne baaxul. Mais man daan naa, avant ñuy gratuit, ay nit daan nañ fi ñëw anniversaire, seen anniversaire jot, doom jot, ñu dem jëndi vaccin bi, ne man de sama cadeau doom lii laa koy defal comme cadeau. Te loolu mooy le cadeau le plus li nga koy jox nii, looloo gën a bénéfique. Waaw, wér-gu-yaram amul prix. Donc kon ñun ñëpp buñ booloo lëkkaloo, defe naa ne xeex cancer bi incha Allah dana fi jógee, incha Allah rabbi. Ñu leen di gërëm nag, di leen sant bu baax a baax, di gërëm madame le commissaire bi nekk sama wet, bi nga xam ne si mi ngi ñuy appuyer à tous les niveaux nag, macha Allah. Lii taxul may wax, parce que jàppale nañu ci fànn yu bari, te moom mi tey jii ba ci poste de santé fi lay mas di fajoo. Tey suñu patiente la bokk, lu fi jaaxle tamit fi lay ñëw. Kon nag mu nekk loo xam ne si ak li mu ëmb la moo tax ak bëgg a bokk ci ZAC bi moo waral tey jii du jéggaani fenn balaa dem fenn fii. Waaw, bu ko neexoon jéggaani fenn, mais fii lay nekk, mooy premier contact am avec la population. Ñu leen di ne nag ñun ñu ngi fi toogal la population. Waaw, tey jii bu ne santé publique, kon nag tey jii population bee tax. On n'a pas le droit de faire le privé. La population moo ñu fi tax a teg. Kon nag population bi nañ ñu jàppale. Bu ñu jàppalee rek, defe naa ne liggéey bi dana jëm kanam. Ñuy gërëm tamit la waa Vision de Mbao, ñoom ñi seen xel, ñoom ñi xalaat lii, parce que tey def naa ne octobre bi ñi commencé gun journée yi bareegul, ñoom ñu tàmbali district Mbao, def naa ñoom ñoo ci njëkk a tàmbali fii à travers le poste de santé de Capec. Ñu leen di remercier, di leen gërëm bu baax, di leen sant tamit, di leen ñaanal Yàlla mu bindal leen ci ay yiw, parce que lii tey ji lu nit defal population bi rek, sa bopp nga ko defal, ndaxte la santé moom n'a pas de prix. Te la santé te ku nekk ci war a jàpp, du ñun kese ñoo ci mën a jàpp. Yéen a moom santé bi, ñun dañu fee teg rek, mais ñun ñëpp ñoo mën a lëkkandoo liggéey, xeex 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 bi. Buñ ko xeexee rek, incha Allah rabbi, def naa ne feebar bi dana fi jóge. Ñuy remercier ñëpp, di gërëm, di sant.
Merci beaucoup, madame Diaw. Yaakaar naa ni li mu fi wax am na solo, ndax nag mën na tey ku seetaan li nga xamante ne moom la madame Diaw wax, dina am lu bëri loo xam ne di ko si jàng, ndax déjà mu ngi leen di wax nan la jigéen di def ba mën a découvrir peut-être li nga xamante ne mooy benn anomalie boo xam ne dafay nekk ci li nga xam ne mooy ay sein wam, ba mën a dem defi ji li nga xamante ne moo di dépistage, ba mën a xam ndax da nga am jàngoro ji am déet. Kon madame Diaw, ñu ngi lay remercier bu baax ci leeral yu am solo yi nga xam ne daal di nga koy indil ñi nga xam ne ñoo di suñu mbokku jigéen ñi. Kon nag ñu leen di remercier bu baax, di remercier madame le commissaire bu baax a baax, di ko jaajëfal ci teewaayam, waaye it ak taxawaayam ci li nga xamante ne moo di gox bi ñu dëkk muy Zac Mbao, waaye it ak ni mu taxawoo ñi nga xamante ne ñoo di jigéen ñi ci li nga xam ne moo di Octobre rose bi ak journée yu am solo yi nga xam ne waa Vision de Mbao ak ñi nga xam ne ñoo di Pastef, cellule Pastef Zac Mbao daal dinañ koy organiser. Mu dugal ci loxoom nag bu baax a baax, ñu ko si sant, di ko ci gërëm, waaye di ko gërëm ci li nga xam ne mooy sécurité bi nga xam ne nemmeeku nañu ko fii si ZAC bi depuis moom bi nga xamante ne daal dinay dugg ci li nga xam ne moo di suñu commissaire bi, suñu commissariat bi. Gis nañu ni nga xamante ne noonu la fi taxawee ci wàllum sécurité bu baax a baax. Ñu ko si gërëm bu baax a baax, di ko ci sant, waaye di leen gërëm yéen ñi nga xam ne aussi yéen a ñuy teewlu, di ñu seetaan aussi, di topp li nga xamante ni moo di Octobre rose bi nga xam ne ñu ngi koy organiser fi nga xamante ni fi Zac Mbao. Waaye di leen wax rek, di leen gën a ñaax ngir rek ngeen ñëw daal di def li nga xam ne moo di seen ay dépistage, waaye it daal di indi xale yi de 9 à 14 ans pour que ñoom tamit ñu mën a ñëw def li nga xamante ne moo di seen ay dépistage, ndax seen ay vaccin plutôt, ndax nag loolu dina doon li nga xam ne lu am solo la, dina prévenir ba nga xam ne yooyu xale duñu daal di jot ci li nga xam ne moo di doomu jàngoro ju soxor jooju nga xam ne mi ngi def ravage yi nga xamante ne ñoo di jigéen ñi. Kon nag ñu ngi leen di remercier bu baax, di leen woo ci li nga xamante ne moo di Octobre rose bu baax a baax, encore une fois di remercier ñi fi jot a teew yëpp. Merci beaucoup.
Ami internet Dakar Live TV, Univers Info TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Comme nag ni ñu koy defee ci li nga xamante ne moo di événement yu mag yi nga xam ne mooy faral di am ci réew mi, tey nag dañoo daal di ñëw fi nga xamante ni moo di Zac Mbao, ci poste de santé bi nga xam ne moo fi gën a mag. Tey nag li fi xew kenn du ko laaj, ndax ku wax mois d' octobre di nga wax li nga xamante ni moo di Octobre rose, sa xel daal di dem si jigéen, waaye it sa xel dina daal di dem ci li nga xamante ni moo di cancer. Cancer nag di feebar boo xam ne vraiment dafa sonal ñi nga xamante ne ñoo di jigéen ñi, moo xam muy cancer du col de l'utérus, muy aussi cancer du sein. Tey nag ñu daal di si def journée boo xamante ne journée bu am solo la fi nga xamante ne moo di ci Zac Mbao. Ñu daal di koy étaler si li nga xamante ne moo di mois d' octobre bi, muy trois journées voire quatre journées yoo xamante ne muy quatre dates yoo xamante ne dinañ ko jàpp, muy quatre dates yoo xam ne quatre dates yu mémorable la, yoo xam ne vraiment bëgg nañu képp kuy jigéen ak képp kuy nit en général nga daal di wuy si si journée yooyu, ndax journée yemul rek ci li nga xamante ni moo di dépistage li nga xamante ne moo di cancer du sein ak li nga xam ne moo di cancer du col de l'utérus, waaye am na it journée boo xamante ni dañ koy def li nga xamante ni moo di consultation gratuite ci li nga xamante ni moo di hypertension artérielle ak li nga xamante ni aussi moo di diabète. Mu am aussi li nga xamante ne mooy xale yi nga xam ne de 9 à 14 ans, ñoom tamit dinañ leen defal li nga xamante ni moo di consultation, dinañ leen defal li nga xam ne moo di vaccination ci li nga xamante ni aussi moo di cancer. Ku ne xam ne ni cancer dafa sonal jigéen, kon muy mag di ndaw, yaakaar naa ni journée yi ñëpp la daal di intéressé. Bu ñu jógee si loolu aussi, dinañ def benn journée boo xamante ne aussi, comme ni ma ko waxee, dañ ciy def ay consultation yoo xam ne consultation gratuite la. Donc loolu yëpp mi ngi xewee fi nga xamante ni moo di ci Zac Mbao. Ñu di si ànd ak nga xamante ni moo di clinique Khadija, waaye aussi ak poste de santé bi nga xamante ni moo di poste de santé bi di Zac Mbao. Tey nag di journée bi nga xamante ni mooy journée le 3, comme ni ñu ko waxee, tey nag la ñu daal di def li nga xam ne moo di dépistage cancer col de l'utérus ak li nga xamante ni moo di cancer du sein. Ñu daal di toog ak nag ki nga xamante ni moo di suñu commissaire fii nga xamante ni moo di fii si Zac Mbao. Xam naa rek sans bañ a guddal, dañ koy daal di jox li nga xam ne moo di kàddu gi, mu daal di nuyu ñi nga xamante ni ñoo di internet yi ñuy suivre. Bu ko defee ñu daal di fas yéene seq ak moom waxtaan. Commissaire, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal, di am mbégte bu baax si sa teewaay ci li nga xamante ni moo di journée bu am importance bi.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di delloo nuyoo bi bu baax, di leen nuyu encore, di leen dalal jàmm fii ci Zac Mbao, ànd ci ak GIE La Vision de Mbao. Ñu nekk ay jigéenu jàmbaar. Ma teew fi nag en tant que jigéen d'abord, parce que dama nekk jigéen avant may nekk commissaire. Kontaan lool ci association bi nag, GIE bi nga xam ne mooy La Vision de Mbao. Ñu nekk ay jigéenu jàmbaar yoo xamante ni ñoom li nit ñi di def Octobre rose di ko def benn, ñoom dañ ko jël multiplier ko par deux voire par trois, parce que en plus de, dinañ ci waxtaan xam naa tout à l'heure, de dépistage cancer bi, ñoom elles sont allées au-delà de ça, voilà.
D'accord, comme ni nga ko waxee, muy lu am solo. Ñi nga xam ne ñoo di GIE Vision de Mbao daal di si ànd ak ñi nga xam ne ñooy Pastef, cellule Pastef bu Zac Mbao, daal di def journée bi nga xamante ne mooy journée bu am solo bi nga xam ne moo ci am tey. Tey en tant que jigéen, tey lan la la def bi nga yëgee li nga xamante ni mooy journée bi am solo bi nga xamante ni jigéen ñi daal di nañ koy organiser fi nga xam ne moo di si Zac Mbao, di gox bi nga xam ne fi nga nekk di fi liggéey?
Fierté bu mag laa ci yëg, fierté, parce que jigéenu Mbao déjà ay jigéenu jàmbaar lañ, muy GIE bi, muy bàjjanu gox yi fi nekk, ndax damay faral di collaborer ak ñoom bu baax a baax a baax. Non seulement ay jigéen yu jàmbaare lañ, mais ay jigéen yu am vision lañ, parce que bu leen neexoon tey ñu ne sabar la ñuy organiser wala leneen, bien vrai que sabar baaxul, voilà, ci foo la bokk, mais ñoom dañoo décider ne tey dañuy taxaw sensibiliser population Mbao d'abord, parce que dépistage bi ci la bokk, mais li waral daje bi waxtaan la ak sensibiliser, diisoo, ñu xalaat jigéen ñi, mais ñu xalaat xale yi aussi, parce que c'est très important. Li tax ñuy def consultation gratuite aussi, xam nañ ni am nañ ay yaay yoo xamante ne toll nañ ci âge boo xam ne dañuy faral di am ay feebar. Donc ma fier lool ci jigéenu Zac Mbao, fier lool ci GIE Vision de Mbao. Loolu moo waral sama toogaay tey.
Tey li nga xam ne mooy cancer du sein ak li nga xam ne mooy cancer du col de l'utérus di def ay ravages, gis nañu li nga xamante ne noonu lay def jigéen ñi, ba waral tax octobre, mois d' octobre bu ñëwee, mën nañu ne secteur yu bari ci réew mi dañuy organiser ay journées yu mel nii. Tey lan ngay wax jigéen ñi vraiment ci côté sensibilisation pour que ñu gën di fagaru avant que li nga xam ne moo di feebar bi di dal ci seen kaw, ba di leen bay sore, ba di leen indil yenn jafe-jafe?
Effectivement, man dama kontaan ci prise de conscience collective bi am, parce que tey Sénégal jigéen ñëpp xam nañ ne cancer préoccupation la te dafay rey. Boo gisee ni organisation yu bëree ba octobre commencé ba léegi, chaque jour boo taalee télé Cancer la ñuy wax, cancer du sein et du col de l'utérus. Donc mooy gën a ñaaxaat jigéen ñi ñu gën a bàyyi xel seen bopp, di def dépistage. Au-delà de Octobre rose, jigéen foo toll war nga bàyyi xel sa yaram. En tout cas, médecin yi dañuy faral di waxtaan ak ñun ci lu bëri ci yu mel noonu, di bàyyi xel sa yaram. Saa boo gisee lu la jaaxal, nga dem hôpital. En tout cas daal, maa ngi gën a ñaaxaat sama moroomu jigéen ñi ñu bàyyi xel bu baax ci cancer du sein et du col de l'utérus, parce que c'est extrêmement important. Li koy joxe, ñu di ko moytu, te bu la dalee aussi nga teel a dem hôpital, parce que feebar bu mu mënti doon, soo ko teelee xam, peut-être que traitement bi dina gën a yomb, mais boo ko yéexee xam, mën na poser problème. Di kontaan lool nag ci GIE Vision de Mbao, ay jigéen yu jàmbaar, jigéen yu xam seen bopp, ay jigéen yoo xam ne dañoo taxaw ne dañuy liggéeyal seen réew. Ma di leen féliciter, di leen tàllal loxo bu baax a baax a baax a baax, parce que dañuy faral di waxtaan lu bëree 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 bëri, ñu di ma jàppale sama liggéey, ndax ñoom sécurité Mbao dafa nekk préoccupation ci ñoom. Te képp koo xam ni sécurité da la yitteel, man damay faral di collaborer ak yow. Maa ngi leen di féliciter, di ñaan Yàlla nag, parce que ñoom dañoo taxaw pour liggéey Zac Mbao, dañoo taxaw pour Zac Mbao gën a jëm ca kanam, bañ a des ginnaaw. Donc na leen ñëpp jàppale, te maa ngi leen di ñaanal lépp loo xamante ne ñu ngi koy envisager def, Yàlla def ci succès, comme journée bi gis nga fii ni mu feesee, hôpital bi fees dell, nit ñi di ñëw, te bu ngoonee nit ñi dinañ gën a bëri, incha Allah, waaw.
Alors tey nga nekk jigéen comme ni nga ko waxee, mais aussi nga nekk tey fii si Zac Mbao, nekk si pàcc boo xam ne vraiment dafa am solo ci li nga xam ne mooy gox, muy côté sécurité. Gis nañu ne Zac Mbao, gis nañu liggéey bu rafet bi nga xam ne yaa ngi koy def, parce que ñu ngi suivre li nga xam ne yaa ngi koy liggéey fii si Zac Mbao. Alors tey sécurité bi nga xam ne ñu ngi koy laaj fii ci Zac Mbao, tey naka ngay doxalee pour mën a vraiment matal li nga xamante ne mooy sa liggéey? Ndax sa liggéey Zac Mbao, waa Zac Mbao yombalal nañ la ko, waaw wala déet?
Waa Zac Mbao yombalal nañ ma liggéey bi bu baax a baax, ndax ku am bàjjanu gox yi, am délégué de quartier yi, am association de jeunes yi, am GIE yi fi nekk, GIE Vision de Mbao, kooku am nga lépp. Ndax sécurité dafa nekk loo xam ne dafa inclusif. Mënoo tëju sa bureau di xam li xew Mbao. Boo collaboré wul ak population bi, doo mën a xam lan moo xew ci dëkk bi nga mën ko jël en charge. Lu leen naqari tamit daañu ma ko wax, bu ñu gisee lu leen jaaxal daañu ma ko wax. En tout cas dañuy faral di collaborer ak ñun. Suñuy stratégie nag mooy ñu gën a intensifier patrouille yi, di gën a génn ci mbedd bi, di gën a assurer la sécurité des personnes et de leurs biens. Loolu daal mooy suñu préoccupation. Te vraiment Zac Mbao nekk na dëkk boo xam ne naqariwul liggéey, parce que vraiment sopp nañ police comme ni ñu soppee gendarmerie, vraiment.
Alors ñu ngi lay remercier ci li nga xam ne mooy kàddu yu rafet yi nga xam ne yëkkati nga ko. Xanaa dañ lay bàyyi rek nga tàggoo, waaye it boo amee message boo xam ne di nga ko lancé si li nga xam ne mooy journée yi nga xam ne jàpp nañ ko, muy date yu important yi nga xam ne jàpp nañ ko, ñu si ñu koy dëgmal, ñu commencé ko par tey. Bu fekkee am nga message bu important boo ci bëgg a lancé rek, nga lancé.
Di ñaan waa Zac Mbao rek na ñëpp ñëw, parce que ñëpp dinañ ci gis seen bopp, ndax buñ nee dépistage cancer du sein et du col de l'utérus, wax consultation gratuite, bàyyi nañ xel ñëpp, muy xale, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Te Mbao vraiment ay nit yu bëgg lu baax lañ, te yaakaar naa GIE Vision de Mbao suñu wootee ñëpp war nañ ñëw, ndax ay jigéen lañ, ay xale lañ, waaye ay jàmbaar lañ tamit, ñëpp nangul leen ko. Vraiment ma di leen féliciter, loolu mooy sama dernier mot, di leen féliciter, di leen encourager, te di ñaan ñëpp def ci seen loxo ba fa ñu bëgg a yegg yëpp ñu yeggale ko, ndax lépp lu ñuy envisager rek ñoom pour waa Mbao la ak luy jëmale Mbao kanam, voilà.
Merci beaucoup, merci beaucoup, madame la commissaire. Kon ñu lay jaajëfal aussi, di gën a rafetluwaat taxawaay bi, di la ñaanal aussi Yàlla gën a dëgëral, gën a wéral ba nga mën a eggale ak sa sago, incha Allah. Alors ñu daal di jàll ci ñi nga xam ne nag ñooy sama jigéen yu ñaawul ñi. Ñii nag ñooy waa Vision de Mbao, ñi nga xam ne mooy jigéen ñi nga xam ne ñoom la madame la commissaire doon tagg léegi, ñuy ay jigéen ñoo xam ne ay jigéen ñu jàmbaare lañu, vraiment di ay jigéen ñoo xam ne ay jigéen ñu jàmbaare lañu. Gis nañu li nga xamante ne noonu la ñu taxawee si gox bi, di si def, di si béy li nga xamante ne mooy seen waar, waaye aussi marqué li nga xamante ne mooy seen empreinte fii si Mbao ba ñëpp ràññee leen ci lu baax. Ñu toog si ak ñu bàyyi la nga présenté wu, bu ko defee nga daal di sànni sa kàddu ci li nga xamante ne mooy journée yu important yi nga xam ne daal di ngeen koy organiser.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di am fierté ak contentement bu mag le fait que ma participer ci journée bi. Maa ngi tudd Rokhaya madame Ndiaye, je suis la présidente du GIE La Vision de Mbao.
Alors Rokhaya, tey ngeen organiser li nga xamante ne moo di Octobre Rose. Octobre Rose, ku ko xam xam importance bi nga xamante ne am na ko, ndax gis nañu ne journée yooyu bu jotee dañ ciy faral di def ay consultation gratuite yoo xam ne tey nit ki bu demoon tey di ko def, dina doon loo xamante ne lu cher lay doon, dina doon loo xam ne vraiment dina génnee xaalis boo xam ne te ku ne xam na fi jamono toll, jamono neexul. Kon tey gis nañu ne yéen a ngi organiser journée yu mel noonu, di si def lu am solo, di def ay consultation gratuite ak ay dépistage gratuit. Tey lan nga ñu mën a wax ci li nga xamante ne mooy seen journée yi ngeen organisé?
Juste damay revenir en arrière pour wax historique bi. Lii li tax mu am, ñun dañoo am suñu kayitu GIE, ñu ñëw ci madame commissaire Bintou Guissé ne ko dañu ko bëgg a lancer. Mu xelal ñu ne su ma sañoon da ngeen def activité boo xam ne dina amal population bi njariñ. Mu ne comme ñu ngi dëmmal octobre, lan moo tax mënu leen organiser Octobre rose? Fa la jógee, ndax idée bi si moom la, si moom la jógee. Kon nag ba mu ñu waxee loolu, toogul nag aussi wan ñu ay yoon, ndax ku nekk xam na ni booy préparer journée bu mel nii dafa am lu mu laaj, ndax ça touche santé, te mu doon loo xam ne dafa sensible. Si la ñu orienté, ñu ñëw si poste de santé bi, waxtaan ak chef district bi. Si lañu aussi demee seeti bàjjenu gox yi ak aussi délégué de quartier yi. Si lañ waxtaanee, de même que cellule Pastef Zac Mbao, parce que ñoom tamit dañ doon waaj a organiser, ñu ne pourquoi pas ñu def ko benn, lépp ci xalaatu commissaire, ndax ko moom ZAC bi moo ko intéressé ak commune Mbao, lépp loo xamante ni avancement la moom da ciy dox. Foofu la affaire Octobre rose bi jógee. Ñun nag ñuy ay groupement de femmes yoo xamante ni ku ne GIE muy groupement intérêt économique, lépp loo xamante ni autonomisation de la femme la, ñun dañ ciy taxaw, aussi particulièrement aussi la jeunesse. Kon donc bu ñu jógee taxawal bés bu mel ni mu Octobre rose, ñu xel yëpp dañuy xalaat ci cancer du sein et col de l'utérus, parce que instant bii nii mu ngi def ravage, mu ngi def ravage, nga xam ko nga ñàkk koo xam. Léegi le fait que nga teel a dépister, teel a xam feebar bi, dina tax bu waroon a indi yeneen jeex yi, dina Yàlla dina si mën a def barke ba nga xam te ne feebar dina ko mën a teel a arrêté. Te bu dul lool sax, même bu fekkee ne dépisté nga, nga xam ne yow dara jotu la aussi, dina tax nga gën a mën a maytu. May wax daal ne suñu mbokk jigéen ñi na ñëw def dépistage, ndax doon na jàngoro boo xamante ni jombul kenn, xale yi sax da leen di laal. C'est pour cela ñu def consult kii vaccination aussi des filles de 9 à 14 ans pour contre le cancer. Muy doon loo xamante ni daal lu am solo la, lu am solo, ndax santé avant tout.
Alors mi ngi noonu, dégg ngeen li nga xamante ne moom la présidente ki nga xamante ne moo di Vision de Mbao, li nga xam ne moom la daal di wax ci journée bu am solo bi. Léegi li ma la bëgg a laaj mooy ndax journée bi am nañu ñoo xamante ne ànd ngeen seeg ñoom pour ñu jàppale leen, ndax xam nañu ne journée bu toll nii ça demande des moyens, ndax nekkul loo xamante ne lu yomb la, ndax bu ñuy xool on parle de plus de 300 femmes. Kon yaakaar naa ne loolu nekkul lu yomb loo xamante ne peut-être moyens yi dina nekk loo xamante ne lu yomb lay doon. Léegi tey mën nañu xam moyens yi nga xamante ne tey moom ngeen jël ba def ay consultation gratuite ak dépistage gratuite, moyens yi fan la jógee?
Évidemment, ku xool journée bi xam ne di nga am ñu la accompagner. Suñu sponsor bu njëkk mooy commissaire Bintou Guissé, macha Allah, chapeau à elle, parce que jàppale nañ ci ba pare wan nañu yoon. Ñu si remercier aussi clinique Khadija, mooy docteur Diop, di si remercier aussi madame Diaw, moom moo fi toogal ministère de la Santé, di ci remercier pharmacie Massaly, docteur Massaly, pharmacie Dimbe, di si remercier aussi pharmacie bi nga xamante ni mooy madame Kandé, ak ñëpp ñi nga xamante ni ak ñoom Yaxub mi nga xamante ne t-shirt yi ñu sol tey, lépp loo xamante ni wàllu communication moom moo ne doo leen ma si jiitu, ndax jaamu Yàlla la, ak Mora Couture, ñëpp daal ku lim da ngay jum wala doo matal. Après xam naa la trésorière bu lu ma fàtte moom tamit dina ma ko fàttali.
Jërëjëf. D'accord, alors merci beaucoup, merci beaucoup Rokhaya, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci kàddu yi rafet yi. Xam naa ñu ñëw si trésorière bi, comment elle s'appelle? Mame Diarra, koo koy Soxna Diarra, Soxna Diarra Bousso. Kon ñu toog ak ki nga xamante ne mooy trésorière fi association GIE bi nga xamante ne mooy Vision de Mbao, muy Mame Diarra Seck. Mame Diarra, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokku internet yi ñuy seetaan.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di ziar, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay te di leen wax dalal leen ak jàmm. Vraiment kontaan nañ ci teew bi ngeen fi teew. May présenté wu rek, Mame Diarra Sène, dëkk Zac Mbao, bokk GIE La Vision de Mbao. Maa nekk trésorière bi.
Vraiment may kontaan trop ci ñëw bi ngeen ñëw fii.
Yaay waaru xaalis bi, xaalis bi bëri na de xanaa.
Waaw, bari na.
Bëri na, macha Allah.
Commissaire jàpp na ci bu baax a baax.
Noonu la, Yàlla na Yàlla gën a bëri. Bu ko defee événement yu mel ni di gën a bëri vraiment, ndax mën nañu wax ni gox yu bëri soxla nañu li nga xam ne mooy événement yu mel ni tey. Mame Diarra, comme ni ma la ko waxee, gis nga journée bi nga xamante ne tey yéen organiser ngeen ko fi nga xamante ne moo di Zac Mbao, muy journée boo xam ne journée bu am solo la, muy acte yoo xamante ne c'est à saluer tey vraiment. Comme ni ko madame la commissaire waxee sànq, nekk na journée yoo xam ne dafa am importance, ndax gis nañu li nga xam ne mooy cancer du sein ak cancer du col de l'utérus, ravage yi nga xamante ne mu ngi koy def si dëkk bi, ni nga xamante ne noonu lay reyee jigéen ñi, ak ni nga xam ne jigéen ñi noonu la ñuy faral di ko sàgganee ba mu egg si benn stade boo xamante ne vraiment dañuy am problème pour mën a revenir en arrière, en arrière, en arrière, pour mën a ko gën a traité ba nga xamante ne du leen indil ay gàllankoor. Tey lan ngay wax ñi nga xamante ne tey ñooy jigéen ñi aussi, nga ñëwal ñu aussi un peu si li nga xamante ni mooy journée yi nga xamante ni date yi nga xam ne jàpp ngeen ko, muy ay dates yu am importance?
Journée bi dafa am solo, am solo boo xamante ni képp kum dalul mënoo ko xam. Te man li tax ma gën ci taxaw, gën ci sol sama ay daal, takk ko di dox matin, midi, soir, dama ci am ñaari cas. Déjà benn bi yàggul dara, matagul 20 jours, sama belle-sœur la dal, mu décédé, te bi muy dem mu ngi yóbbaale ëmb. Beneen bi mag ma dal ci sama rakk ma bokkal benn papa, seexam déjà mu ngi fi assisté, bàyyi xale buy nàmp am un an, man maa ko yor sama kër. Kon man war naa ci mën a wax, war ci mën a wax wax joo xamante ni képp kuy jigéen rek bu déggee sama kàddu bi na bàyyi xelam boppam, parce que jigéen ñi dañoo sensible. Léegi sensible boobu nekk ci ñun nag, dañuy fexe rek lépp loo xamante ni sentir nañ ko suñu yaram, mooy comme li commissaire wax léegi, bu ñu tànkamlu, jigéen waru tànkamlu dara ci yaramam. Lépp lu mu gis ci yaramam, mu xam ne lii bokkul ci moom, na jóg dem xool poste de santé bi ko gën a jege wala hôpital bi ko gën a jege, mu xool boppam. Man loolu laay conseiller sama moroom jigéen ñi. Déjà beneen bi mooy pour programme yi, le 3 bi mooy tey, octobre rose bi. Macha Allah, sant nañ Yàlla bu baax, parce que woote rek ñu wuy si la yombul, mais déjà dañoo woote, ñëpp ñëw. Kon cela veut dire que ñun li ñuy def am na solo, intéressé na tamit askan bi, te vraiment tamit loolu lañ ci bëggoon. Ñu naan alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax vraiment. Beneen bi mooy journée le 6. Journée le 6 tamit, ku ne xam na ni loxo jotewul ginnaaw. Waaw, jotewul ginnaaw. Te octobre rose vraiment, bu ñu sañoon dañuy koy topp ba date yi egg ba ci jour le 30 bi octobre rose di jeex, jour mois d' octobre. Xamante ni bu le 3 bi tey la, bu le 6 bi tamit ñu ngi woowaat ñëpp tamit, di leen woo que ni nañ dañuy def foofu consultation gratuite cancer, hypertension, may ay garab. Vraiment ñuy sensibiliser waat ñëpp rek pour ñu mën a ñëw. Journée le 12 bi tamit ña ngi koy def pour def xanaa lii bi don de sang, parce que banque de sang yi ku ne xam ne dafa manqué deret vraiment, accident yi bëri na. Waaw, léegi nag loolu ku ko def rek mooy sauver nga vie vraiment. Loolu daal moo tax ñu taxawal programme yi ñu taxawal, di ci ñaan Yàlla tamit ñëpp rek wuy suñu ci, fekk suñu ci, ba ñun idée bi ñu am tamit ñeneen ak ñeneen am ko. GIE La Vision de Mbao loolu lañ taxawee ci askan bi, parce que dañoo sonn ci tàllal loxo bi tamit. Nañuy toogal suñu bopp, doxal suñu bopp, parce que affaire bi dox la rek ak gëm-gëm. Te vraiment ñu ngi ciy woon ak ñëpp, tëjaluñu kenn suñu buntu. Vraiment ñuy ñaan rek ñëpp rek ñëw gunge ñu ci liggéey bi, te xam ne dañuy xàccandoo, doorandoo, lépp rek ci Mbao la jëm, lépp rek ci ZAC bi la jëm vraiment. Beneen bi tamit muy le 20, le 20 tamit, parce que ku liggéey tamit jar na tamit ñu sargal. Moo tax ñu bëgg a def collectif bi le 20, sargal bàjjenu gox yi fi nekk, sargal imaam yi, sargal délégué de quartier, sargal suñu bopp ñun tamit. Loolu lañ jublu ci journée le 20 bi. Ñuy ñaan tamit autorités yi ñëpp ñëw, ba ci tamit nag sargal suñu commissaire bu ñaawal bi toog, parce que nag wax ji li naan liw bi liw bi ngelaw li, waaye nag lépp lépp moom la. Ndax tamit nag ñun duñ def dara te yëgoowuñu ak moom, amuñu tamit sens interdit ci moom. Heure bu ñu neex lañ koy woo, bu ku weddi rek xool suñu caravane ñu démb. Waaw, nit ku simple, wàcce boppam déjà, wanewul boppam daal. Sant nañ ko, gërëm nañ ko, di ñaan Yàlla taxawaayam gën a dëgër, Yàlla gën ko kattanal ba ni ci kanamam mu jaar ci jàll ci bu neexee Yàlla. Te incha Allah Yàlla dina ko jàppal na xol bu set la yor, te xol bu set boo ko amee dara du la jomm. Te loolu seen gis nañ ko ci moom, ñu ko ciy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko ci jàmm. Ñu koy xamal ne ko ñun gën nañ feddali suñu couleur ci moom, La Vision de Mbao gën na wéeru ci moom, muy taw, muy naaj, muy guddi, muy bëccëg, tëjaluñ ko suñuy buntu. Lépp lu mu soxla ci ñun, suñu woowee ñu ngi taxaw ci kanamam ak ci ginnaawam. Foofu moom na fi dalal xelam vraiment. Yéen tamit ñu kontaan ci yéen, ànd bi ñu ànd ak yéen rëccuñu ko, parce que tamit dañ ne booloo mooy doole, benn loxo du tàccu te benn lam du yëngatu. Vraiment ñu ànd ak yéen tamit ci ànd bu rafet, muy Pastef Zac Mbao. Ñu leen di woo ñun tamit ci suñu GIE, di leen wax ne Déjà yéen a ngi ci biir. Ma ni ko déjà yéen a ngi ci biir, ci ngeen bokk. Nañ bokk ndey, bokk baay, àndandoo defar suñu réew, waaw.
Merci beaucoup, kàddu yi am na solo. Ki day wax ou bien.
Alors jërë ngeen jëf mbokk yi, ba léegi nee naa la ñu ngi fii.
Ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan yëpp, mais di nuyu ñoom ñoo war a def organisation bi ko jagleel donc di leen wax ni projet bi bu mu jógee leen rek moo ko tax a jóg, mooy doomu aadama, def doomu aadama ci kanam. Kon nag loolu moo waral sunu teewaay bi en tant que patriote, mais en tant que aussi responsable au niveau de la section communale, ñu ñëw fii. Mais dañoo ñëw fekk ay nit ñoo xam ne ñu rafetlu taxawaay. Man damay wax ne sant appel laay def ñëpp ñëpp xam na ni cancer bi muy yàq ci Sénégal bari na, li muy def ci jigéen ñi bari na. Donc lii nii c'est des occasions yoo xam ne nit ñi dañ ci war a profité pour gën a taxawaay am taxawaay bi war a am. Te bi ma ñëwee léegi rek fekk naa fi commissaire zone bi, donc loolu rek day wane ni moom un exemple la bu muy wane. Fekk naa fi yeneen autorités yoo xam ne ñoom fii lañ dëkk, donc ñu am taxawaay boobu di wax ni nag lii la ñuy xaar ci projet. Képp ko xam ne am nga ci xalaat, am nga ci boo xam ne rek da ngay def loo xam ne day taxawal doomu aadama, ñu def ci adhéré, parce que dañoo jàpp ne doomu aadama moo tax politique su dul woon loolu daanaka mën nañ ko sax bañ a. Mais bu doo mais li nga xam ni mooy njariñu doomu aadama, ku si nekk rek cër la ñu am taxawaay ñu fekke ko, wax leen ni encouragé leen ci loolu. Donc kon seen bopp ci teewaay leen xamal li mu nekk bisu ouvrable moo tax daanaka xëy na sax mobilisation bi waroon na gën a ëpp nii, parce que c'est gratuit aussi, consultation bi gratuit, mais consultation bi aussi dafa soxal jigéen ñi, dafa nekk actualité. Donc ñu koy def seen loxo, seen kàddu, seen taxawaay, seen doole ba bis bi sotti. Jaajëfal encore parce que tey leen wax ni kat yoon wi nii la, ñu gën a continuer rek initiative bi. Buñ ci jógee rek ñu fàttali aussi que le 5 ñu ngi ñëw, le 5 aussi aussi am na solo ndax si école yi lañ war a jublu. Donc aussi loolu tamit ma profité aussi occasion yi pour wax ko nit ñi aussi, taxawaay bu mel nii nan ko am wala bu ko ëpp pour mu mën a réussir aussi, parce que jàpp naa ne boo nekkee patriote rek amatoo temps noppalu, da ngay pare initiative boo pare rek yaa ngi si beneen, parce que da ngaa. Sénégal yi dañoo am yaakaar ci sant ko bu baax encore, di ko répété waat les patriotes initiative bi bu gën a bari rek gën a am solo, bu gën a bari rek gën a am solo.
Lu mu gën a bëri gën a am solo. Ñu ñëwaat ci li nga xam ne moo di askan wi tey boo doon xam ne rek jigéen ñi ndax ñu ko moo xam ne ñoom rek lay dalwaat mu nekk li nga xam ne ñoo war a teew tey looy def ci wala loolu mooy ñoom ba léegi yeewoo ci feebar boobu par rapport.
Ba jigéen ñi, li ma leen wax lenn la rek mooy lu mel ni c'est des occasions yoo xam ne waroon nga fay xaalis bu bari boo ko doon def di dem fenn di nga fay lu bari, mais ñu jox la ko gratuitement ba pare ñu fekk si la. Jàpp naa ne mobilisation bi war na gën a mën a bari, parce que le sens la te nit ñi bëgg lu baax, am ambition pour seen dëkk mbir yi soppeeku, mais pour santé bi am doole moo tax organisation yi def ko. Donc ñu profité di gërëm aussi Yéen fi fekk GIE, fekk na ay GIE comme ni ko ak ñu ànd ak partenaire lii yëpp rek lu rafet la, loo xam ne vraiment dañ koy encouragé, ñaan aussi bu mu nekk seen première action par rapport à la santé, na amaat ay yeneen ak yeneen. Loolu daal. Non, par rapport ak journée bi, jàpp naa ne dafa war a nekk suñu doxin saa su nekk. Warul nekk loo xam ne rek dañ koy yemale benn bis wala benn semaine wala dara, parce que tawat yi bari na te nit ñi seen loxo jotul ginnaaw seen ginnaaw. Te képp ku am ay moyens pour mën leen a appuyer, pour mën a indi yu mel nii ba nga xam ne nit ñi dañ ko ak bari, te chaque année dañ ko bàyyi xel, mais li muy rey dara rey yeneen feebar yaa ngi fi, cancer de sein yaa ngi fi, yeneen yaa ngi fi, yoo xam ne toujours dafay lor ay jigéen ak ay ndaw, surtout ndaw ñi ak jigéen ñi, li leen di lor bari na. Jàpp naa ne suñu xel tamit war na gën a màcc màcc pour ñu xool nan la ñuy leen di gàttandoo yenn feebar yi war a ñëw, parce que suñu réew yi dañoo xaw a néew doole. Donc nag fagaru ñuy faju, suñu fagaroo rek Yàlla mën. Te kii jàpp naa ne ci wàllu fagaru la bokk. Kon dañuy wax ni bu mu fi yam, ñu ñaax les organisateurs di leen ñu gën a xalaat yeneen yeneen, xool nun ko tegee ba mu mën a sottiwaat. Loolu daal lan leen di encouragé ñoom.
Jërëjëf.
Waaw, ñu leen jërëjëfal rek, di jégalu aussi si kàddu yi, parce que prévoir woon sax pour wax. Donc danoo ñëwoon juste rek pour wane sunu adhésion si liggéey bi. Mais ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen remercier yéen tamit, di leen remercier si liggéey bi, si communication bi aussi. Ngeen gën a mobiliser nit ñi daal pour mu gën a sotti, incha Allah. Jërëjëf.
Alors jërëjëf, jërë ngeen jëf mbokk yi. Ba léegi nee naa leen ñu ngi fii ci Zac Mbao, plus particulièrement ci clinique bi nga xam ne moom la waa cellule Pastef di organiser li nga xam ne mooy date yu am solo yi. Ñu gis fi kilifa goo xam ne ni moom bokk na ci ñi nga xam ne moo di waa Pastef yi, ñoom it participer ci li nga xam ne moo di date yu am solo yooyu. Maa ngi leen nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, di la ziar di.
Pape Seynou Keita, nekk membre bureau communal de Mbao, nekk aussi tamit un membre du mouvement national des cadres de Pastef, nekk aussi l'ancien candidat de la coalition lors des élections locales 2016. Bon, déjà li may wax mooy dañ ci am mbégte bu rëy, parce que en réalité li ñuy def nii activité de développement la. Li ñu daan tàmm di gis ci parti politique classique yi mooy nga falu di xool nan ngay profité ci régime bi nga xamante ne moo nekk en place. Mais la cellule de Pastef Zac Mbao bi nga xamante ne ni son coordonnateur moo nekk à mes côtés di Issa Diabaté, dañu génn fu xamante ne ni fu innovant la en organisant seen journée boo xamante ne dañuy dépister képp koo xamante ne dafa am cancer du col de l'utérus wala cancer du sein. Ñëpp xam nañ nag que ne li ñuy wax le capital humain dafa am rôle bu am solo bu muy jouer ci dëkk. Donc képp ku xamante ne ni dafa taxaw taxawaayu jàppale jigéen ñi pour que ñu mucc ci feebar boobu noonu, kooku luñ ko fay jar na ko. Donc dañ leen di féliciter bu baax a baax a baax, ndax lii bokk na ci renforcer les besoins sociaux de base. Te ci biir besoins sociaux de base, santé bi occupé une place très importante, ndax balaa naan naam foog nga def. Donc au lieu muy am un coût exorbitant ci traitement, lii nga xamante ne nii moom moo gën mooy mu am une démarche préventive, xool nan la ñuy d'abord feebar bi wala ñi nga xamante ne dañuy am ay manifestations, nan la ñuy def ba duñu yegg ci phase boo xamante ne. Donc ñu ngi leen di félicité waat bu baax a baax seen taxawaay bu am solo.
Félicité tamit tous les membres de la cellule, ku si mel ni Maodo, ku si mel ni Maxu ak ñeneen ñëpp, ku lim jum. Ñu ngi def liggéey bu am solo, te liggéey boobu yemeelewuñu ko si.
Mais la cellule de Pastef ñu ngi yëngu ci wàllum éducation, parce que ñu ngi actuellement ci projet boo xamante ne ni li ci jublu mooy def la réhabilitation de l' école primaire bi nga xamante ne ni moo des au niveau de la ZAC. École boobu tamit nekk tamit l'unique centre de vote de la ZAC Mbao. Loolu lépp tamit ñuy préciser que dañ koy def à partir de leur propre moyen. Di tamit am message bu may lancer à tous les responsables politiques yi nga xamante ne ñu ngi ci biir dëkk bi, à toutes les bonnes volontés.
Accompagner leen si liggéey boo xamante ne ni ñu ngi koy def au niveau de la ZAC. Bu ñu jógee tamit si wàllu éducation, Ñu ngi yëngu ci wàllum environnement, ndaxte depuis que le président, son excellence Bassirou Diomaye Faye, lancé les set setal mensuels, ñoom ñu ngi siy dem aussi à partir de leur propre moyen, di yëngu tamit ci inondation bi. Donc lépp lu xamante ne ni taxawaay la te parti politique war koo mën a taxawee ci biir commune, la cellule de Pastef Zac Mbao ñu ngi koy def. Donc ñu ngi leen di delloo njukkeel bu baax a baax a baax a baax, di leen wax ne ñu ngi ci biir projet bi, ñu ngi ci biir transformation bi, ñu ngi ci biir changement bi nga xamante ne ni moom la régime bu bees bi bëgg.
Ban message ngay jox li nga xam ne moo di mbokk jigéen ñi nga xam ne maanaam bu ñu defee lu ci ëpp ñoom lañ ko defal? Ban message nga leen di jox?
Message bi may joxe, message bu simple la, mooy que ne jigéen ñi nañu gën a taxaw, nañu gën a takku, parce que jigéen mooy réew, jigéen mooy yar doom, jigéen aussi tamit ñoom ñoo am taxawaay boo xamante ne bu am solo ci fànn yëpp, que ce soit sur le plan politique, que ce soit sur le plan professionnel, que ce soit sur le plan familial, dañu am taxawaay bu am solo bu ñu am. La preuve en est que tey jii gis nañ fi bàjjen de gox yëpp yoo xamante ne nii ñu ngi si biir ZAC bi, ñu ngi fii nii présent. Daanaka bu journée bi amee réussite, ñoom joué nañ si rôle bu am solo. Donc di leen woowaat rek ñu gën a approprier wu le projet de Pastef, di leen wax ne ñu ngi jëm si ay élections législatives, te yéene biñ ci am tey jii mooy ñu am la majorité au niveau de l'Assemblée. Te pour ñu am majorité nag, il faut que jigéen ñi gën a féddali seen taxawaay. Naam, ñu ngi def liggéey bu am solo, mais nañ ko yokk ba tey li nga xamante ne ni son excellence le président Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko ñu ngi koy séntu, ñu mën see jot. Ndax bu ñu si jotee nag, tey jii dafay gën a yomb ñu am un prolongement si activité bi nga xamante ne ñu ngi koy def tey, te mu jëm si gën a am taxawaay bu mucc ayib si seen santé. Donc message boobu noonu laa leen bëggoon a jàllaleel, di leen santaat encore bu baax, di leen gërëm. Jërëjëf.
Ami internet Univers Info, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Comme nag niñ koy defee saa yu amee les grands événements rek, dañuy daal di déplacé wu dem daal di jël li nga xam ne moo ci am solo, daal di leen koy dégtal. Tey nag dañoo daal di ñëw fii nga xam ne moo di Zac Mbao, si poste de santé bi nga xam ne moo fi gën a mag. Ñu daal di ñëw fii nag ngir amal li nga xamante ni moo di Octobre rose. Képp ku ne mois d' octobre, sa xel day daal di dem ci li nga xam ne moo di Octobre rose. Ñu gën cee ràññee nag ñi nga xam ne ñoo di jigéen ñi, moo xam muy mag, moo xam muy ndaw. Ba tax na nag tey dañuy daal di fas yéene seq ak waxtaan ki nga xamante ni moo di Maodo Diène. Bu ko defee rek mu daal di ñuy wax vraiment li nga xamante ni moo di programme bi nga xam ne ñoom tey moom la ñu tëral fii nga xamante ni moo di ci poste de santé bu Zac Mbao. Dina am li nga xamante ni moo di dépistage yi nga xamante ni dañ koy faral di defal jigéen ñi si mois d' octobre, si Octobre rose yi, muy dépistage li nga xamante ne moo di cancer col de l'utérus ak li nga xam ne moo di cancer du sein. Xam naa nag sans que may guddal, damay bàyyi ki nga xam ne mooy Maodo mu daal di ñuy ñëwal ci li nga xamante ne mooy seen programme tey jii ci journée bi. Maodo, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyoo ak internet yi.
Maa ngi nuyu di yëpp, di leen ziar, di nuyu internet yi nga xam ne mooy Univers Info. Di rafetlu seen teewaay aussi si li nga xam ne mooy journée bi nga xam ne organisé nañ ko, muy Octobre rose au niveau de la ZAC. Ci kaw loolu mooy cellule Pastef Zac Mbao moo ànd ak ñi nga xam ne ñooy GIE La Vision de Mbao ak association infirmière de la ZAC ak ñi nga xam ne tey jii mooy bàjjenu gox yi ak commissaire police yi mooy Bintu Guissé. Donc ñu ànd def journée bi nga xam ne mooy journée Octobre rose. Journée Octobre rose boobu nag, ku wax Octobre rose wax cancer, ndax ku xam cancer gis ravage bi nga xam ne mu ngi koy def ci dëkk bi, bari na doole trop. Mu nekk loo xam ne aussi tamit jaaxal na jigéen ñu bari. Voilà, et surtout tey journée bi nga xam ne moom la ñuy def muy dépistage. Wax dépistage cancer col de l'utérus ak dépistage cancer du sein. Soo xoolee ñaar yooyu rek, dans les hôpitaux dafa cher. C'est presque 100 000 francs. Donc ñëpp amuñu moyen pour def ko. Et que aussi da ngay yor 100 000 jox ko, jox sa soxna mu dem dépister ji, nga gestu gis njaboot gi taxaw. Donc dafay nekk loo xam ne dafay xaw a metti. Ci kaw loolu nag ci la ñu daje ñun cellule Pastef bu Zac Mbao, ànd si ak waa GIE La Vision de Mbao, mën a jàppale ñi nga xam ne tey jii mooy jigéenu Zac Mbao ci li nga xam ne tey jii mooy dépistage bi, muy tey di jeudi 3 octobre. Amaat nañu nag ak yeneen journée yoo xam ne tey jii moom la ñu def si li nga xam ne tey jii mooy mois d' octobre bi. Donc ñun dañ ko étaler si mois bi yëpp quoi. Dimanche bii nii, dimanche 6 octobre, day war nañ def li nga xam ne mooy consultation gratuite hypertension artérielle, diabétique et ophtalmologie, ànd seeg ki nga xam ne tey jii nag mooy docteur El Mansour Diop bu clinique Khadija. Voilà, El Mansour moom lañ ciy àndal, mu nekk nit ku baax aussi vraiment. Et aussi tamit ñu ngi ciy ànd ak ki nga xam ne tey jii mooy Docteur El Mansour Diop. Donc bu ñu ci jógee, ñu war a dem ci li nga xam ne mooy journée du samedi 12 octobre. Ñu war a def li nga xam ne mooy don de sang. Ku ne xam ne ne banque de sang yi presque amatul dara. Donc ku may deret da ngay sauver vie. Ki ngay sauver mun na nekk sa soxna, mun na nekk keneen ak keneen ak keneen ku mu mënti doon. Donc donner du sang, c'est sauver des vies. Ñu war a tëj ci nga xam ne teg mooy à la journée du 20, ànd see ñi nga xam ne mooy l'association des diététiciens et nutritionnistes du Sénégal. Donc ñoom ñi ngi war a am seen activité le 16 octobre. Mais bu ñu gisee li nga xam ne tey jii mooy thème bu ñu def mooy alimentation cause cancer, bi ñu amee thème boobu noonu, donc ñoom ñu gis loolu, annuler seen activité, war ànd ak ñun ci li nga xam ne mooy rejoindre activité yi mu war a def. Ki ko jiite mooy docteur Pa Abdoulaye Ba, di président de la commission santé bu cellule Pastef Zac Mbao. C'est un diététicien nutritionniste. Ñu war a waxtaan ak population wu Zac Mbao nan la ñu war a mën a def pour moytu li nga xam ne tey jii mooy cancer ci wàllu lekk beeg yooyu daal. Voilà, ñoom toujours ils sont dans la prévention. Voilà, mbir bi daal nii la tëddee ci li nga xam ne tey jii mooy octobre rose bi.
D'accord. Alors tey journée bu toll nii ngeen organiser ko fi nga xam ne moo di Zac Mbao, ku ne xam ne nii Zac Mbao bëri na ay kilifa ñoo xam ne tey peut-être jàpp nañ ci li nga xamante ne moo di journée bi ba tax ngeen mën koo amal si ni ngeen ko bëggee. Est-ce que kilifa yi rejoindre nañ leen ci li nga xam ne mooy journée, autorité yi nga xam ne ñoo nekk si dëkk bi?
Waaw, comme li ma ko waxee woon rek, xam nga tey bu fekkee da nga war a jël 300 femmes war leen dépister. Tey 300 ñoom ñëpp bu ñu doon fay 100 000, c'est 30 millions. Xam nga loolu dafa bari.
Dafa bari.
Kon donc tey dépistage yombul.
Yombul.
Ça demande, ça nécessite des moyens. Bu ñu xamee loolu nag, ci la ñu dem fëgg ay kilifa yu mel ni nekk Zac Mbao. Ku ci mel ni monsieur Toby Gaye, di directeur général de la Sénélec, ak soxnaam madame Assounian. Donc ñu jàpp bu baax aussi ci bis bi. Ki ci mel ni le directeur général du Fonds de solidarité nationale, monsieur Beydi Niang, ak soxnaam muy madame Niang. Waaye nag aussi ki ci jàpp tamit aussi mooy que marraine bi, marraine bés bi, mooy Adja Banna Cissé, madame Guèye. Moom lépp li nga xam ne dañ koy def au niveau de la ZAC, sëriñam da ciy digal loxoom bu baax a baax a baax, muy monsieur Guèye Mamadou. Du nekk nit ku baax a baax koo xam ne lépp lu Zac Mbao du def, muy sport ak lu mënti doon, da ciy dugal loxoom bu baax a baax. Moom itamit bu ñu demee jàpp na ci bu baax a baax a baax, macha Allah. Ki ci xam ne mooy tamit aussi mooy monsieur Babacar Ndiaye, nekk ci cabinet président Ousmane Sonko. Moom itamit jàpp na ci aussi bu baax a baax a baax. Voilà, donc ak aussi tamit ñi nga xam ne mooy docteur El Mansour Diop bi may wax noonu. Donc docteur Mansour Diop jàpp na ci baax. Ki nga xam ne aussi monsieur Cheikh Tidiane Diagne, di président de la commission santé, président de la commission finance bu cellule Pastef Zac Mbao, moom itamit jàpp na ci bu baax. Ak suñu coordonnateur monsieur Issa Diafat, moom itamit vraiment jàpp na ci bu baax a baax a baax. Su ma limee damay juum, xam naa ne ñi si jàpp bari na. Ku ci mel ni laay bu def sport, waaye aussi du ñu fàtte sponsor bu mag bi nga xam ne mooy Yakhub Fall. Yakhub Fall Global Impression et Service, moom itamit jàpp na ci bu baax a baax, macha Allah. Yaxub moom amuñu fayam. Ak ki nga xam ne mooy la restaurant bi nga xam ne mooy 90s. 90s aussi jàpp na ci li nga xam ne tey jii ñu ngi koy def. Ak waa CEGIM aussi ñu ngi leen di remercier bu baax par rapport ak lii nga xam ne tey jii aussi am na. Waaye su ma limee dama jum. Waaye tamit ci kanam tuuti ñu war a am gan boo xam ne moom tamit dafay jàpp suñuy combat bu baax, muy kan? Le capitaine Seydouna Omar Touré, mooy le directeur général de l'ASP, war fi ñëw ci kanam incha Allah si kàttanu Yàlla. Moom tamit vraiment jàpp na ci bis bu baax, du nekk nit ku baax. D'ailleurs sax soo xoolee samedi bii nii ñu war a def journée setal suñu réew, ñu ngi ko war a defee fële CM Zac Mbao troisième tranche. Il a déployé 200 ASP avec des motopompes et autres comme ça. Donc docteur ki nga xam ne mooy capitaine Seydina Omar Touré, donc kooku tamit ñu ngi koy remercier. Waaye su ma limee dama juum, ndax maa ngi lim, maa ngi lim, waaye jàpp naa ne mënuma fa jàpp ñëpp, ndax su ma limee damay juum. Voilà, commissaire Bundu Guissé aussi ñu ngi koy remercier aussi bu baax a baax.
Léegi journée bi, journée yi, tout journée, trois journées ou quatre journées yi nga wax lépp fii lay xewee ou bien dafa am beneen structure boo xam ne aussi day jàpp si bis?
Waaw, journée tay bi nga xam ne mooy dépistage bi, fii la xewee, fii si poste santé bi. Waaye tamit dafa am leen lu am, ndax bu ñu la dépisté ba gis dara si yow, nga war a dem hôpital pour fay 75 000 francs, docteur El Mansour Diop da lay jël li nga xam ne mooy gratuitement en charge. Donc clinique bi mu ngi fii, sorewul. Donc boo fi jugee, bu ñu gisee dara, dañ lay jox bulletin. Bu ñu la joxee bulletin colpo, nga dem foofu noonu ñu defaral la ko. Donc docteur Mansour vraiment jàpp na ci loolu bu baax, muy journée bi. Beneen bi nga xam ne tey jii mooy journée bi nga xam ne mooy consultation gratuite yi, Docteur El Mansour Diop te moo ko jël en charge, jox ñu ay matériel am, ay médecins ak lépp. Ñu war ko defee foofu noonu ci clinique Khadija. Vraiment ñu ngi koy remercier bu baax. Beneen bi aussi muy don de sang. Don de sang bi aussi ñu ngi koy defee fii ci poste santé bi. Vraiment ñu ngi koy defee fii. Et di ñaan population Zac Mbao yëpp ñu ñëw maye deret, ndax loolu lu baax la. Et banque de sang yi presque daanaka amul li nga xam ne tey jii mooy dara. Beneen bi si topp mooy conférence bi ñu war a def. Ñu ngi ko waroon defee fii ci CM bi nga xam ne mooy CM Zac Mbao, nekk fii ci à la cité Capec. Di si woo ñëpp, ndax li ñuy def nii dafa am suñu parrain bis bi muy monsieur Amadou Siley Dia, le président des délégués de quartier. Donc c'est le parrain de cette journée. Donc moom aussi tamit vraiment impliqué ni tous les délégués de quartier, les imams, ñu jiital ci imam Mor Diop. Waaye di nuyu bu baax, di remercier, di sant bu baax mooy imam Bara Seck, ndax moom aussi vraiment daf ñuy jàppale bu baax, ndax mu nekk nit ku baax vraiment. Donc imam Bara Seck ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Bu ñu ko waxee tamit dinañ wax ki nga xam ne mooy imam Anne, imam Tamsir Anne, moom tamit di jàpp si bis yi bu baax a baax aussi tamit quoi. Waaye aussi tamit ànd seeg ki nga xam ne mooy la présidente de la communauté catholique, muy maman Chantal Mané. Moom tamit aussi activité bu ñu def vraiment day teew, da ciy jàpp bu baax a baax aussi quoi, vraiment.
D'accord, kon yaakaar naa loolu moo nekk li nga xam ne si tënk mooy xew si quatre journées yi nga xamante ne jàpp nañ ko, étalé ko ci li nga xamante ne moo di mois d' octobre bi nga xam ne dafa nekk mois bu important ci ñi nga xamante ne ñoo di jigéen ñi, waaye aussi si li nga xam ne moo di cancer bi nga xam ne sonal na jigéen ñi, moo xam muy cancer du col de l'utérus wala bokk cancer du sein. Donc mi ngi noonu, noonu la fay tëddee comme ni ko Maodo waxee. Ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi nag, ñu ngi leen di xaar, ñoom ñëpp nañu ñëw daal di def li nga xam ne moo di seen ay dépistage, ndax nekk na loo xam ne lu am solo la, ndax loo xam ne boo ko waroon def da ngay fay xaalis bu bëri, tey nga am opportunité def ko gratuitement. En plus bu ñu détecté dara si yow, dinañ la booleeg docteur boo xam ne moo lay suivre aussi gratuitement. Kon yaakaar naa ni loolu lu am solo la. Di woo ñëpp aussi ci li nga xamante ne moo di don de sang bi nga xam ne aussi ñu ngi koy woote, ndax don de sang boobu aussi nekk na loo xam ne lu am solo la, ndax gis ngeen ne jamono ji mi ngi daw si média yi un peu partout, ñuy wax ni li nga xam ne moo di suñu banque de sang yi dañoo daal di manqué li nga xamante ne moo di deret. Ba tax na nag loolu aussi doon na lu am solo, acte la boo xamante ne citoyen bu nekk war nga ko mën a def pour sauver des vies. Kon mi ngi noonu, ñu ngi leen di xaar si li nga xamante ne moo di journée yooyu nga xamante ne ñu ngi koy amal si mois d' octobre bi fii nii ci Zac Mbao. Merci beaucoup.
Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa fowee sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daal di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.